Leen siyaare.
Leen day jël tiset yi.
Arène nationale. Li ñu fi indi nag mooy tey Fallou Benjamin moo woote. Di ñaan Yàlla defal ñu jàmm. Luñ fi wax, Yàlla ne du jëriñ réew bi, Yàlla nañ ci dugal bu baax jëm ci siin te lépp di njëriñu réew mi. Ki woote, li tax muy woote mu am ci satisfaction totale. Fallou, dañ ko bàyyi mu nuyoo. Fallou, ñu bàyyi la mu nuyoo di la si
Waaw, asalaamaaleykum. Maa ngi lay nuyu Fadel, di nuyu presse bi yëpp, di nuyu bépp Sénégalais bu nekk ci réew mi ak ci bitim réew fépp, di ñaan ci réew mi jàmm, di ñaan tam lépp lu ñuy wax rek, comme ni nga ko waxee, Yàlla doon luy jariñ askan wi, ñëpp gis ci seen bopp. Waaw, di ñaan Sénégal aussi, Yàlla suñu borom def fi jàmm mu sax dàkk.
D'accord, ndax mën nañ xam lu waral woote bi tey?
Waaw, woote bi li ko waral du dara lu dul bés bi ak événement bi ak leeralal ñenn ñi tamit ci wàllu ñi nga xam ne dañuy dute ci sécurité yu demee noonu, ñu leeralal leen, xam nga, wax leen tamit événement bi bu carrément naka lay demee, nit ñi gën a comprendre ci lan leen leen di woo.
Ah, lan la mën a xaar ci bis boobu? Ndax àdduna bépp a koy xaar, lan lañ ci mën a gis?
Spectacle bu doy, bu mat sëkk, ba pare bu kenn mës a gis, incha Allahu rabi, lu kenn mës a gis.
Mu mel ne da nga namm peuple Sénégal, waaye da nga namm li nga xam ne ñoom ñooy fans yi aussi.
Waaw, dama namm peuple Sénégal, ba pare namm fans yi, ba pare namm wan leen ni leen spectacle mën na amee ci beneen fànn, parce que bariwul lu instrumentiste di woote ci réew mi, bu dee benn la du ñaar, rawatina ci fu bërëb bu mel nii ak bu toll nii. Waaw, donc defuma ko dara lu dul dama ko def pour bëgg a wane loo xamante ne nii leneen la lu bokkul ak li fi daan am.
Et puis itam bëgg tam ñu xam dëgg-dëgg kan mooy Fallou Benjamin aussi ci bis boobu.
Voilà.
Bay.
Waaw, foofu laa ñëw. Ku xam Fallou Benjamin xam ne musicien Wally Seck. Lan nga dem ba sentir ci sa bopp ne da nga war a taxawal bis nit ñi wuy si?
Waaw, no loolu lu ma yàgg a wax la, lu ma yàgg a wane la ci ñi ma yàgg a suivre, parce que maa ngi ci ginnaaw Wally Ballago Seck, d'accord, maa ngi Ramdan, te loolu mën naa ni à vie la. Waaye itam dama gëm, yàgg gëm ni instrumentiste war na jeex ñuy jouer rek après dem tëddi. War nañ mën a tam ci à travers suñuy instrument ñu ci lancer message, di ci wax ak réew mi bu waree, di ci bégal tam suñuy fans, ba nga xamante ne nii moo waral ma defoon Rita Mbale. Tëbuma tëb rek defoon ko, dama ko defoon ngir wane ni instrumentiste bi bu liggéeyee, bu concentré woo, bu ko gëmee, war na mën di def loo xam ni day yëngal sans waykat ba. Ci logique boobu tam laa nekk. Ñi fi jaar di suñuy kilifa, di suñuy mag, rafetal ko ba mu nice. Xam nga, mën naa citer tur yu bëree baree bëri tey ñu nekk des grands instrumentistes, des grands musiciens. Def nañ seen wàll, def nañ ñu war a def, te wolof daf ni ku yokkul yaa wàññi. Ñun bu ñu ñëwee tam war nañ xool naka la ñuy mën a tam doolee karo ci mur bi, xam nga, ba mu gën a nice. Loolu moo waral Fallou Benjamin ngeen koy gis ci ay single yoo xam ne boppam la, ngeen koy gis ci ay événement yoo xam ne dañ koy woote, loo xam ne instrumentiste bi rek moo ko wootee, waaw.
Ndax yomb na? Ndax bu njëkk wax nga ko, ñi fi jaar daaw ñu gis instrumentiste bu dem ak boppam sans woykat bi. Ndax loolu liggéey boobu yomb?
Waaw, non, yombul, défi la, wax dëgg Yàlla yombul, yombul.
C'est quoi gars yi ñu ne nga.
Waaw, ma ni yombul, défi la, xam naa ko, mais tam foog naa àdduna moom tëdd sax dafa jafe, dara yombul, rawatina nga bëgg a tekki dara wala def dara. Xam nañ ni yombul, mais tam gëm nañ bu baax a baax a baax ni duñ ci wet, ndax ànd nañ ak suñuy mbokk, ànd nañu ak suñuy xarit, ànd nañu ak suñuy fans, suñuy soppee, waaw.
Ci ginnaaw tuuti daanañ dégg am yu daan xew ba Fallou Benjamin génn ne day bàyyi. Tey mu toll fii pour organiser événement.
Waaw.
Lan moo waraloon loolu ak fi nga toll nii boo xalaatee? Waaw.
Waaw, boobu li ko waraloon mooy xaj na amoon na ay difficultés yu amoon, ay xat-xat yu amoon. Xam nga, su ma daan dem di jouer ji, daan génn, oto yëpp gaare, ñu toj sama oto, te du ma daan xam ku ko def. Comprendre nga? Bon, man rek, man kase kase mën naa gérer loolu, mais nag dama amoon famille. Xam nga, sama yaay doon jaaxle di tuur xéwal, parce que ñenn ñi dañ doon woote ni non, kuy toj oto nii, kii Fallou la soxla, kërëb kërëb. Donc man loolu dérangé wu ma, parce que Pikine laa juddoo, fi laa yoroo, fi laa màggee, di farawaareen pire, dëkk ci dëkk bi. Mais nag sama yaay dama demoon ba gis ni maa ngi koy amel ak Parce que su ma joué jee du nelaw tant que ñibbisiwu ma. Moo waraloon yu demee noonu, parce que du woon benn du ñaar, dafa tegaloo woon, moo waraloon wax jooju. Mais tamit dëkku bànneex boo gis rek yoon ba dafit day diis. Xam nga tey xañ na difficulté yooyu ñu doon traversé, am na lu ñu suñu borom bëgg a wan rek. Xam nga ci ñu gën a góorgóorlu, yokku dolli dolli suñ taxawaay, loolu kese la.
Événement bi, ban taxawaay lañ ci mën a xaar ci Wally Ballago Seck?
Taxawaay bu mat sëkk, taxawaayu parrain, taxawaayu nit ku ñuy sargal, taxawaayu xarit, taxawaayu jumeau, taxawaayu baay, taxawaayu lépp, lépp la ci man. Wally defal na ma lépp, may na ma oto, mayaat ma oto, mayaat ma oto, may ma kër, defal na ma lépp. Li ma ko deseel mooy lii may def, mooy fas yéene doon fierté moom, parce que loolu la yàgg a rêvé. Daf ma yàgg a wax ni ma: "Fallou, tu es un grand musicien, mais dama bëgg nga wane loolu." Te wane boobu mu ma doon laaj, moom moo ma ci njëkk a jiitu, ndax day def albumam lëmb, jël ko teg ko sama loxo, wala mu ne ma: "Fallou, defaral ma cinq morceaux wala six morceaux." Ma dem jël defar, xeebu ma benn yoon. Bu ma ñëwee jox ko ni ko nii laa bëgg nga woyee ko, mu woyee ko noonu. Te li ma koy sant moo ko dàq, mais da koy defee noonu mu génn neex ñëpp. Premier album bi nga xam ne moom la ma njëkk a dénk, muy album Symphonie bi, ñu ko paree muy def signature fans yi, loolu wër na Sénégal ca Vogue bi nit ñi di yuuxu morceau yi di coow ci, dafa jóg woo ni: "Woo leen ma Benjamin." Ma ñëw fekk mu taxaw, mu yëkkati chaîne or buy jar ay millions, tekki ko ci baaram, takkal ma ko, boole ko tuur xéwal, ni ma: "Je suis fier de toi." Comprendre nga? Léegi nag loolu mu ma wax noonu, te xam naa fi ma ko toll, xam naa li muy bëgg ci man, moo waral sama taxawaay bii, incha Allah. Te dinaa fexe Sénégal dinañ gis ci man luñ mës a gis ci instrumentiste, incha Allah, incha Allah rabbi.
Ci genre xeet communication sa diggante ak Cheikh Anta. Peut-être jëlu leen ko au sérieux, mais fans yi ñu ngi ko commencé jël au sérieux, ñu ngi ko waajal ci événement bi. Lan la?
Waaw, loolu benn affaire la boo xam ni man ak Cheikh Anta, ñëpp waa Ramdaan ak ñi jege Ramdaan xam na ni dañuy yebante. Xam nga nit la koo xamante ne nii dafa am lu mu bëgg Sénégalais yi xam ko ci moom, moo gën a yokk tax noonu may def, parce que ci logique bi ma nekk muy instrumentiste, war nañ gën di jëmmal seen bopp, war nañ gën di exprimer wu. Cheikh Anta dafa am lu nekk ci moom loo xam ni loolu Sénégal dañ ko war a xam, te incha Allah mën naa am ci bés bii lañ koy xamee, le 10 bii, incha Allah, incha Allah rabbi.
Alors Benjamin, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Ci événement bi di la si ñaanal réussite totale.
Amiin, amiin, amiin.
Sama première question mooy d'habitude nuit Marimba sa koñ nga fa daan def woo sa nit mu ñëw. Donc ren ñu gis nga woote ko ci nga xamante ni moom mooy arène nationale. Ñu tàmm di gis arène nationale lamb rek daan fi am ci organisation, yow nga indi fi li nga xamante ne moom mooy nuit du Sabar. Pourquoi nga def choix boobu?
Waaw, li tax choix boobu, boo seetloo daaw ba ren génnuma Pikine. Daaw plein air la, ren ñu dugg ci arène bi, mais ñaari Pikine la, parce que artiste bi rôle am du jouer rek. Artiste bi tam war na tam di leeralal nit ñi, war na tam di représenter goxam. Tey boo nee arène nationale rek, nit ñi xalaat xeex, xalaat làmb, xalaat sànni xeer, xalaat insécurité. Comprendre nga? Donc man jàpp naa ne loolu ñun ñii buñ ko réglé wul, ku koy réglé? Ñun ñoo war a woote fii leneen lu bokk rek làmb, wan nit ñi ñu ñëw gis les plus grands artistes de ce pays ñëw daje fi, def li ñu war a def ci jàmm, jigéen ñi takk seeni or, def li ñu war a def, ñu def ko ci jàmm, ku nekk ñibbi ci jàmm, ba ñu xam ni li ñenn ñi ñuy taxé Pikine wala boo nee arène nationale ñu wax li non, loolu doomu Pikine rek ko war a xeex. Moo tax maa ngi ciy def appel ci doomu Pikine yëpp, doomu banlieue Pikine, Guédiawaye, Thiaroye, Kër Massar, Yëmbal, Boune, Malika, Parcelles, bàyyiwuma kenn. Nañu àndandoo. Loolu Fallou Benjamin rek tuuti na ci pour xeex ko. Nañu àndandoo ñun ñëpp ñu xeex loolu ba ñu xam ni non, fii ay criminel nekkuñu fi, ay nit ñu bon nekkuñu fi, ay nit ñu seen waajur gërëm ñoo fi ne, ay liggéeykat, ay xale yu ambitieux ñoo fi nekk. Si loolu ñun ñoo ko war a wane ba nga xam ni tey arène nationale dinañ dem ba Wally Seck xëy jël ko, Youssou Ndour xëy jël ko, keneen ak keneen xëy jël ko, lu nekk mën fi am.
Parce que li ñuy yóbbu sa ca CICES wala Grand Théâtre xaj na ci arène bi, mais xaj na insécurité boobu ñuy ragal moo koy waral. Donc man moom dama engagé wu ci loolu, di ci woo ñëpp nag, bàyyiwuma kenn. Incha Allah, déjà créé nañu benn affaire boo xam ni à partir de événement bi vendredi la, à partir de jeudi 23 heures dañuy ñëw ci buntu arène bi teg caayan.
Nuit blanche.
Nuit balance di waxtaan, ñu wane ni ñi fii dara xew fi. Xañ na ay étranger ñoo fii ñëw di yàq deru gox bi, mais fii dara xew fi, y a rien lu garaaw, incha Allah rabbi.
Mais Benjamin, problème sécurité bi, problème sécurité bi.
Waaw, entrée bi c'est payante. Waaw, parce que entrée simple bi 3000 la, parce que suñuy soppe xale yi ci ëpp, donc faaw ñu sóor leen. 3000 francs mooy entrée simple bi. VIP bi 5000 la. Am na tam table 100 000 ak ya ca topp ba 250 000. Am na table yi ne ci kanam ak yi ciy topp, noonu la demee. Bon, ñu ci woo ñëpp pour ñëpp xaj nañ ci, ñëpp gis nañ ci, ñëpp gis ci seen bopp aussi. Di ci woo bépp artiste foo toog, Fallou Benjamin mi ngi lay woo. Bépp instrumentiste, Fallou Benjamin mi ngi lay woo ngir Yàlla. Bésu instrumentiste yi la, guddi instrumentiste yi la, parce que Sénégal fii foog naa déggaguma fi wala ma gis fi instrumentiste yi moom benn guddi boo xam ne ñoo ko moomal seen bopp, muy lu annuel, te dafa war a am. Donc maa ngi ciy woo bépp instrumentiste, même ki nga xam ne day jàng solfège, joué gul sax, maa ngi koy woo mu jël clavier amateur am indi ko. Guddi instrumentiste yi la. Jërë ngeen jëf.
Mais sur le plan de la sécurité, Fallou, yan matuwaay nga si nar a jël? Parce que fii zone bi dafa xaw a enclavé wu. Te dafa ay jël nga ay mesures sécuritaires pour mën a protéger nit ñi nga xamante ni ñëw di seetaan si. Deuxième question et dernière question mooy: est-ce que mën nañoo xaar benn duo ci diggante peut-être Papa Keba, Wally Seck ak ki nga xamante ne moom mooy tonton Assane Ndiaye ci benn morceau?
Waaw, spectacle bi moom na muy demee, loolu dañ ci denc ay tuuti surprise. Waaw, ni muy demee ci diggante tonton Keba, tonton Assane Ndiaye ak Wally Ballago Seck ak Ramdan ak sax ñeneen ñu nit ñi xalaatagul, loolu dañ ko denc, surprise la. En tout cas daal, képp koo xam ne jënd na billet ñëw fi, du regretter, du rëccu, parce que li ñuy war a joxe ci spectacle moo ëpp fuuf li nit ñi war a fay pour ñëw xool ko, incha Allah.
Li ma ci dolli mooy gis nañ ne bis la boo xam ne Instagram, TikTok, Facebook yëpp ñu ngi koy waxtaane. Ban Fallou la nar a gis? Parce que xam nañ Fallou, mais ban Fallou la nar a gis bu bokkul ak Fallou bi ñu daan gis ci ginnaaw Ramadan?
Benjamin lañ nar a gis.
Bu doy waar.
Waaw, incha Allah, Fallou.
Soxor.
Fallou.
Waaw.
Duñu gis Fallou bis boobu.
Benjamin mooy ñëw.
Benjamin l'artiste, incha Allah rabi.
Fallou, daaw gisoon nañu daaw Fallou.
Laa bëgg a xam lan la ci sa date de naissance ak ban bi nga xamante ni moom nga
Waaw, loolu tam ñëpp dañ ma koy laaj. Benjamin 26, loolu code la boo xam ne bëgguma ko expliquer, incha Allah, mais bu ci kanamee tuuti xaj na dinaa ko mës a expliquer, waaw.
Waaw Fallou, daaw gisoon nañu sa événement bu mujj bi mujjul woon yegg ndax problème autorisation. Ndax ren événement bi nga xam ne yaa ngi koy tëgg fii ci arène nationale, bàyyi nga ci xel ban heure lay commencé ak ban heure?
Waaw, loolu moom, loolu rek war na doy nit ñi repère. Maanaam daaw ni yëf yi débordé ba mujjul àgg, leçon la woon ci ñun. C'était pas facile nag à digérer, parce que bëggoon nañ li ñu préparé woon pour jox ko nit ñi ci spectacle ñu def ko, mais xaj na tey jàng nañ fa leçon yoo xamante ne nii ren, incha Allahu rabbi, wàllu sécurité ay autorisation moom waxaale wuñ ko, parce que ñu fi baare wuñu tali, xam nga, baare wuñu koñ, dañoo dem ci saalu tëggukaay. Waaw, donc incha Allah na di ci dalal seen xel, ñëw teel a ñëw à partir de 20 heures, na fi fekk ñëpp. Bu ko defee minuit, une heure fekk ñu pare. Man sama mbër, waaw, man sama mbër Balla Gaye la, te Balla Gaye man ak moom sax du ay question mbër ak supporter, sama xarit la, sama frère la, parce que Yàlla mooy boole ay nitam, boole ñu, xam nga, mu teg ma fu kawe, ma teg ko fu kawe. Moo waral ba muy bëree comme maam ak Bombardier, mu woo ma, ma ñëw dugal ko ci Rita Mbale, comprendre nga? Donc ay relation yu rafet la ñu am, ma koy nuyu au passage. Sa Thiès tam rakkam la, xam nga, wax dëgg Yàlla ñu ngi koy ñaanal. Ki ko daan war na koo daan, ki ko daan mooy làmb. Donc dañ koy encourager, di ko ñaanal suñu borom may ko yeneen yi victoire Bu mu découragé, bu mu saalit. Ki ko war a daan rek ko daan. Waaw, muy Eumeu Sène. Moom it ñu koy félicité, sigil na Pikine, sagal na Pikine, parce que tey li mu def, sérénité rek ko mën, parce que ñëpp ngi doon xalaat ci moom ay âge ak yu demee noonu. Mu ñëw gën a sérieux comme niñ ko doon xalaatee, taxaw taxawaay bu mat sëkk ak fit ak jom comme ni doomu Pikine war a mel, ba représenté waat Pikine très bien. Ñu ngi koy félicité, di ko woo ci bés bi, moom it mu ñëw ñu feete victoire bi fii ci arène nationale, incha Allahu rabi.
Bala ñoo jeexal, fi ñuy ñëw dañu gis musiciens yi bu njëkk dañ daan topp ci ginnaaw artiste rek, cachet la ñuy am 15 000, daaw ñu dëggal seen bopp pour organiser événement yu mel. Bari na ñoo xam ne bu âgé wala ñu màggee sax am problème financièrement. Loolu, Fallou Benjamin en tant que musicien, lan la ci kaas, lan la ci xeex, taxawaayam lan?
Waaw, mooy lii rek. Xam nga, xeex dafa bari façon, dafa am xeexu wax ak xeexu jëf. Comprendre nga? Lii taxawaay bi ma am nii rek, moom leeral na lépp. Mooy man moom instrumentiste laay défendre, te xam naa ni tamit bépp chanteur koo mën a doon, boo defee ni suñu leader Wally Ballago Seck, say musiciens du ñu am benn problème. Yooyu dina fi jeex. Comme nga tëgg yëngal réew mi ñaata at, di fi arrangé, di fi tëgg loo xam ne moom la réew mi di cons, nga dem ba jël âge, nekk ci car rapide, wala nga nekk di feebar, doo mën a faju, wala nga nekk ci yeneen i affaire. Loolu moom war na fee jeex. Wax dëgg Yàlla, Wally tam moom it waxul mais jëf na, parce que tey def na léegi mu def 10 ans bi muy dajale di may musicien yëpp oto, mënu ko woon sax carrément. Donc gars yi nañ jàng foofu leçon rek, comprendre nga, ñu gën a fonkaat instrumentiste, fonk musiciens yi, parce que Sénégal dafa bari lu ñuy woowee musicien wala di ko taxé de caaxaankat. Gis nga, musique boo nekkul n'importe qui sax mënu ko, n'importe qui du def musique. Musique lu doy waar la. Àgguma ci ay aram naam aramul nag, mais xam naa ni daal du n'importe qui sax mooy def musique. Xam nga, te réew mënul dox sans culture, sans art. Tey bu président di génn wala 4 avril di am, kenn mënul wax a wax a wax ba rythme du fa jib. Moo xam fanfare lay doon, moo xam ay percus, comme ni ko suñu papa du jaaro saan defee, Yàlla na ko suñu borom yërëm. Kenn réew mi mënul am bés te les artistes duñu génn. Ku ne dégg na tey président bu bees bi fi toog muy Jomaay, ah, ñu koy ñaanal moom it yéen bi oyof ci moom lool lool lool. Ku ne gis na ci campagne yi waaye Ousmane Sonko, xam nga, mu doon way boo xam ni def na tour du monde, way boo xamante ni daanaka moo battre campagne bi. Xam nga, donc dara mënu fi dox sans art, dara mënu fi dox fii sans culture. Donc ku nekk rek wàll bi nga féete. Lenn daal moo bon ci réew mi, mooy ne fi di quinze, wala nga ne fi yaafuus, wala nga ne fi mandi, baa nga ne fi di xaar nit ñi liggéey pour nga koj liñ jël liñ yor génn jaasi. Mais lu waay mën a nekk, sàccoo, fenoo, rayoo nit, di liggéey, baax na. Ñu wàññi wax ji te lem liggéey.
Barki démb ñu gis ku bokk ci yéen am xew muy Pawlish Mbaye.
Waaw.
Ak seen ñu bari ku ñëwul ci xewam ba ñëpp naan Wally Seck lay waxal li tax ñëwul ci xewam ak ni mu demee ñoom ñaar. Nga déggee wax jooju?
Non, wax jooju defuma dara, parce que Pawlish lendemain ngénte maa ngi moom waxtaan nañ téléphone lu yàgg. Man sax maa ngi doon kaas naan ko da nga ma waroon a woo téléphone, parce que man sa tudd ci veille bi laa koy xaw ma ci jour bi. Mu ne ma non, di ma tooñ quoi, non da ngaa rafet, du ma la wax sama tudd, da ngaa rafet, doo ñëw sama kër, genre affaire yooyu muy def. Donc Wally ak Pawlish moom, ku ci xalaat lu ñagas wala lu négatif moom, daanaka da ngay solal sa bopp rek. Pawlish doomi Wally la, doomi Wally la.
Invité nga Birame Souleye.
Birame Souleye, waaw, man kay Sénégal gépp laa woo man.
Li tax question buñ la posé reetaan ñu posé.
Ah non, parce que Birame Souleye moom seetaan naa ko, mu ne bu ko kenn parrainé, mais làmb la wax.
Culture rek d'une manière générale.
Waaw, non, moo man daal woo naa ñëpp, woo naa Sénégal gépp. Waaw, kenn du ma dugal. Moom tamit nag, moom it na xam ni mu neex ko mu naqari ko, parrain la ci réew mi. Ci waaw, parrain la ci réew mi. Moom daal bu mu nangu ku ko parrainé ci sàcc, bu mu nangu ku ko parrainé ci agression, bu mu nangu ku ko parrainé ci rey nit.
Mais leneen lu fi nit di def, woo ko ay doomi sénégalais, parce que mënoo bëgg réew mi te doo bëgg doomi réew mi. Comprendre nga? Ay doomi réew mi ñoo fi nekk di liggéey, muy musique, muy làmb, réew mi du dox sans loolu yëpp, parce que ñooñu dañ fi am solo trop ci réew mi, ci bokk ci ñuy représenté drapeau réew mi. Tey gis nañ mbëri ci MMA ñuy tudd Sénégal grâce à Reug Reug, grâce à Bombardier, ñi nga xam ne dem nañ MMA di représenté suñu réew. Ñooñu ku leen tuddee caaxaankat, yow yaay caaxaankat bi.
Bis bi bisu Sénégal la, mais bisu Pikine la. Waaw. Lan ngay autorité Pikine ñëw accompagner la, ndax soxla ku la ci accompagner su wàllu sécurité. Ñu yombalal la ko ba nit ñi mën a am ñeme pour ñëw, parce que nag nit boo fekkee da ngaa jëlee fenn indi ko si biir gox, yaa koy defal waa gox ba. Autorité Pikine ñu jàppale la, accompagner la nga bañ cee wéet.
Waaw, maa ngi woo autorité Pikine yëpp. Li ma wax sànq, kuy doomu Pikine boo ci gisul sa bopp, non, da nga fay wàlliyaan si. Pikine la deram nekk di ñagas, parce que fu ma publicité dina am kilifa wala kenn ku ma woo ni ma Fallou mbaa wóor na arène nationale Pikine. Loolu lu ma naqari la.
Moo waral ngay fee nuit blanche.
Lu ma naqari la, moo tax ma ne dañuy nuit blanche zëri, ñoom Njaxas Café, ñoom Bayla, ñoom Mas Koki, waa Pikine yëpp génn, ñun nuit blanche fii ci buntu arène bi. Vidéo yi daw, ñu teg caan bi, taal suñuy musique ba ñu xam ne fii dara xew fi. Lu bari lu fi luñ fiy wax, étranger ko fiy def.
Balance presse bi day ñëw wala?
Invité nañ presse bi. Nuit blanche bi rek, ku deful nang doo fi xaj boo deful attention.
Kon la.
Waaw.
Wala da ngay wisaale.
Waaw, dañuy wisaale, waaw. Waaw, bon, di may tàggoo, maa ngi gërëmaat ñëpp, di béggee ñëpp, di nuyuwaat toute la presse sénégalaise, di kontaan ci seen liggéey ak rigueur bi ak fulla ji ak fayda ji. Loolu rek moo am solo. Di leen encourager. Ñi nga xam ne site la ñu yor, Yàlla suñu borom def bañ yor ay télé yi télé yi télé, incha Allahu rabi. Di nuyuwaat tam bépp soppe Benjamin foo mën a nekk, ku fi teg sa tànk, jàppal ni defal nga ma lu ma la mënta fay ci àdduna. Maa ngi waat ñëpp, parce que tam nag li ñu wootee du lu ndaw, waaye nag Faramareen ndawul, sénégalais it ndawul, doomu Pikine ndawul. Man foofu laa ko teg. Donc ñun ñëpp nañu ànd, incha Allah, ñu représenté Pikine dignement.
Mais yaa maire bi, gis nañ ci point de presse bi sax dafa ñëw accompagner.
Waaw, moom lu xew moom ci man, lu xew ci man mu defee ne dafa war a ñëw toog. Waaw, loolu moom loolu la Yàlla dogal. Ñu ñaan suñu borom guddal fanam, mu yàgg fi lool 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 lool, ndax bokk na ci li may protéger. Waaye maa ngi nuyuwaat ñëpp, di bëggee ñëpp. À plus, jërë ngeen jëf.